Donc voilà, amul problème. Comme que naan nga lëwal deuxième bi, léegi mu pare, dañuy fuural, du yàgg, léegi mu pare. Boo ko naanee mën ngaa dem. Voilà, mën ngaa dem, mën ngaa dem, mën ngaa dem. Kaas yi sax jarul nga ko indi, ñun mën nañu ko jël si. Yow boo naanee rek demal. Ñun moom suñu ataaya ñaari kii la quoi, ñaari kaas ngay naan, lëwal ak deuxième. Salaamaaleykum la famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. Alors n'oubliez pas de liker la vidéo guys, s'il vous plaît, c'est très important pour moi. Encore bu fekkee yaa ngi may doog a seetaan wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la à ce que nga abonné wu right now, c'est très simple, nii rek la et merci. Alors gars yi, Tap Tap Send dafa dikkaat ak ay nouvelles yu neex a neex a neex pour la Tabaski. Alors Tap Tap Send day may 10 xar ak 50 paniers alimentaires pour nouveaux utilisateurs yi, maanaam ñu bees ñi. Lan ngay xaar? Amagoo application bi, demal App Store wala Play Store nga téléchargé ko ngir mën a bokk ci xéwal yooyu noonu ak Tap Tap Send. Ah, baax na. Macky nee na su ma yëgoon autoriser manifestation bi, lii arrangé wu ma. Su ma yëgoon a ngi nële ak kanamam. Bon, dañuy fàttali lan moo waral manifestation yi ba àgg ci manifestation casserole bi nii. Waaye Yewwi Askan Wi dañu accepté wul seeni liste, nanguwuñu ñu bokk ci élection législative yi nii di ñëw, nga xam ne ci la ñuy falee ay député. En plus occasion la pour ñu nakarlu ni nga xamante ni moom la Macky Sall yoree réew mi, suñu démocratie, suñu justice ak dundu gu cher geek yeneen ak yeneen. Occasion la en même temps aussi ñu may chance ñi nga xamante ni amuñu possibilité di fekk ay manifestation, ñu génn ak ci secteur bu ñu mënti nekk ak lépp lu leen métti ci réew mi, ñu daal di génn daal di koy nakarloo. En plus waa Benno Bokk Yaakaar waruñu woon a bokk ci élection yi ndax respecté wuñu li ñuy wax parité, maanaam dañoo joxe nombre de parrainage boo xamante ni dafa ëpp li ñu leen laajoon. Te yoon daf ni bu fekkee sa liste dafa ëpp wala mu manqué benn, liste boobu day irrecevable, kenn du ko jël. Mais ñoom jël nañ seen bos. Ma ne ñoom bokk nañ donte seen liste baaxul, mais ñoom jël nañ seen bos. Pourquoi? Parce que ñoom ñoo nekk ci pouvoir, ñoom ñooy dogal, ñoom ñooy wax justice bi lii la ñu bëgg. Nekkul ni justice bi nga xamante ni ñun ñëpp ci la ñu tënku, justice boobu noonu du leen wax ne lii ngeen di def. Mu nekk loo xamante ni lu extraordinaire, lu doy waar la. Noonu ñu jàppee nag justice bi def ko levier ba fu leen neex orienté ko. Loolu moo tax sénégalais yi am problème mu bëgg génn manifester wane seen naqar te mu nekk droit ci ñoom, ñu ne du fi amee. Heureusement nag ba plan A fu mu am, plan B ak C moom du fa manqué. Loolu moo tax waa Yewwi Askan Wi woote concert casserole bi, ñu tëgg ay kubéer ci nekk bool pour def bruit, daal di wane suñu naqar. Tous les moyens sont bons pour manifester, pour wane sa naqar. L'essentiel mooy bu mu ànd ak violence te bu ci benn ñaawteef rax. Ñaari kubéeru cin yu daje nag, ku ko xam-xam ni son bi muy génn neexul, mais amul problème, du metti ci nopp sénégalais yi ndax chaque jour ñu gis lu ñu gën a metti ci Macky Sall. Amul problème, nañ ko def. L'essentiel mooy na metti Macky Sall rek, te lépp lu ko metti rek neex nañu. Te xam naa ni metti na ko trop, ndax loolu moo tax mu barricade koñam Mermoz ba kenn sañu faa tëggi bool wala nga fay romb di corné. Xam naa amel nga ak waa Mermoz de. Te façon manifestation bii nii, concert bii nii, gën na laa wan ke ne yow moomoo réew mi. Sénégal kenn moomu ko, kenn mën na laa jaral nga déplacer gendarmerie bi police pour ñu interrompre benn manifestation ci benn lieu, mais bii moom moo lay të. Bii moom soo ko bëggoon sax doo ko mën, du sotti.
Beaucoup de gars pensent que dañu ànd ak Sonko wala Barthélémy, ñooñu ay ndaw lañu. Dafa am lu ñu xamante ne ñun ñoo ko soxla ci Sénégal, un Sénégal boo xamante ne dañ koy diriger.
Li ngeen di def nii, Sonko taxul ngeen koy.
Non, li ñuy def nii, Sonko dañ ko bëgg a am tey, lu ñu ko bëgg a wan que ne moom ay carte ñoo ko fi fal. Dafa war a respecter askan bi, déglu askan bi, gestu askan wi. Ñun loolooy suñu intention pour moom mu dégg message boobu noonu. Ñu ko jege, Mimi Touré lan la ñu jariñ? Ousmane kii Moustapha Niasse lan la ñu jariñ? Aminata Tall Sall lan lañ, Aminata Mbengue Ndiaye, ñooñu lan lañ jariñ Sénégal? Amuñu benn jariñ boo xam ne jariñ nañ ko Sénégal. Message bi da ko war a dégg. Lépp a cher, parents yi sonn nañu, dëkk boo xam ne dañ ne émergence, éducation bi ñu ngi ci problème, santé bi ñu ngi ci problème, ñëpp a ngi ci problème. Mais le président Sall dafa war a gestu askan wi.
Sonko boo bokkul, élection du fi mos a am.
Moom moo Sénégal. Sénégal du kër ba lu neex borom kër ga moo fay am. Sénégal ab dëkk la ba pare am 17 millions d'habitants. Donc dañ koy pencoo, ci penc mi lañ koy teg, kenn du ko pàccoo. Dañ koy teg ci penc mi, nit ñi di ci wax seen xalaat, di ci wax leen metti. Waaye jàpp bopp doomu aadama yi di koŋ ba pare ni doo leen ko fi siicoo, daa fekk dëkk bi amul ay bool. Ma ni dafa fekk ni dëkk bi amul ay bool. Déglul lii. Est-ce que duñu bàyyi rassemblement yi di manifester nii sax? Non mais malade yi rek a ma ci jaaxal. Sénégal dafa bari ay malade. Ma ne xam naa ne étudiants yi moom ñoo la gën a mere ci Sénégal moom. Xam naa moom li ñuy dund ci boppam moo tar. Fi mu toll nii kenn amatul envie dem université.
Bàyyi woon nit ñi dajaloo Place de la Nation moo gënoon a sedd, moo la gënoon a arrangé Macky. Xamul tax maanaam lii concert bi dafa ànd ak ambiance, teg ci dëkk bi dafa metti metti goo xamante ni nit ñi lépp luy ambiance bëgg nañ ko pour feexal seen xol. Teg ci dañoo bari ay immature, kon nga xam ne concert bi day réussir parce que ñëpp ay génn. Fi mu toll nii ñi génn ñi yëpp dañoo xajoon Place de la Nation. Li la gënoon a arrangé mooy nga autoriser rassemblement bi, nit ñi dajaloo fa quelque wax ci jàmm ak salaam, après ñu dem suñu yoon. Moo la gënoon a arrangé.
Ñun doyal nañu, sonn nañu. Macky Sall nañu abal ñu mën xam lu ñuy def, mais mënul toog ci nguur gi ne ci faax toog ne duñu dem élection. Ku ragal moo dul dem élection, waaye koo xam ne daf ko wóor day gagné, day dem élection.
Sonn sonn, dëkk bi métti na loolaal, dafa métti, lépp a seer. Maanaam réew de su ko yor ci doole, jaay doole amut fii. Ku mun ku ma neex tëj, ku ma neex bàyyi, loolu moo amut. Boo bokkee ci moom lu la neex def, boo bokkut ci moom loo def musiba la, ñu jàpp la tëj ci kaso gi. Loolu moo réew dafa jaay doole moo fi jeex.
Affaire yi moo métti, dëkk bi moo métti, lépp a cher. Da ngay dem si boutique di jënd loolu jar 1400, 1800, 2000, 3000, lu jar 7000 di jar ay 9000, 10 000. Waa ji li muy wax dëgg la, plomberie la. Man xam naa si dara, agent immobilier la. Matériel yëpp a cher, lépp a cher, dëkk bi dafa métti, moo tax nit ñi wane nañ ko.
Te concert bi si boppam dafa am solo. Dafa li tax mu neex mooy que daf koy yombalal ñu baree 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 bari. Am na ñoo xamante ne dañoo amoon problème mu génn di dem ci ay rassemblement parce que dañuy ragal. Am ñoo xam ne dañuy dëkk fu sori, duñ mën a ñëw fekk ay rassemblement. May nga leen occasion nag ñu génn yore seen i bool ak seen i kubéeri ci wax la leen metti. Fi mu toll nii liñ la dencaloon 2012 tey lañ la koy génnal, yekkal la ko ci ay bool, daal di lay tànqal. Fi mu toll nii ñëpp a mën a génn manifester, ñëpp ci manifestation bii nii. Ba ci paa yi ak maire yi nga xamante ni ñoom seen i tànk mayu leen ñuy dem ci ay rassemblement, may nga leen occasion ñu génn ni la Macky dégage, naay bëggatuñ la. Xam nga ni lii manifestation bi rek moo ko mën. Tegee na bool bi nu nekk, xam naa li ko méttee bari, mais ba ci kaña yi ci concert bi. Erreur bi moom bu mu la dal ci moom, lii moom du police, du gendarmerie, du BIP moo koy teree am. Déedéet, tirer leen lacrymogène defe naa ci kër jàmbur yi kenn du joxe ordre boobu noonu ci li ma foog. Mode de manifestation bi moom non, dee ko éviter bu baax a baax a baax parce que arrangé wu la benn yoon. Arrangé wu la parce que daf koy yombalal nit ñëpp ñu génn wax la Macky dégage, bëggatuñ la, neexoo ñu, safoo ñu. Voilà, ci ngay déggee plus de Macky dégage que boo autorisé woon manifestation, parce que bii moom paa yeeg mère yeeg xale yi ñëpp ay génn wax la que ni carrément Macky, on en a marre de toi quoi. En plus di nga déranger vraiment ay malades parce que dëkk bi dafa bari ay malades. Donc dimbalil malades yi lillaahi wa rasuli ci barke Macron. Ëllëgee bu nit ñi demander autorisation manifestation, autorisé jamono ñooy quoi, parce que bii moom du baax ci yow. Plus de Macky dégage ngay dégg vraiment ci ay cin, même cin yi sax ñu ngi waxaale ci biir.
Déglu ma, ma jox la conseil.
Bu ëllëgee bàyyil nit ñi ñu manifesté wu, dem rassemblé wu, wax li leen métti ci jàmm ak salaam te nga déglu leen. Boo paree nga xool loo ci mën. Ma donte mënoo ci dara sax, vraiment mënoo ci dara, yow moom Sall Ngaari Lam Tooro buuru Gédé, suñu problème wax dëgg Yàlla mënoo ci dara, mais nga déglu leen quoi. Loolu moo ëpp yar, moo ëpp teggin, moo ëpp considération. Parce que wax dëgg Yàlla Sall Ngaari ñun moom xool nañ ba xool, waaye suñu problème di yow yaa koy réglé. Def naa yéene boo amoon ci Sénégal depuis 2012 ba léegi waroon nañ koo gis, mais gisuñu dara. Donc voilà, amul problème. Comme que naan nga lëwal deuxième bi léegi mu pare, dañuy fuural, du yàgg léegi mu pare. Boo ko naanee mën ngaa dem, voilà, mën ngaa dem, mën ngaa dem, mën ngaa dem. Kaas yi sax jarul nga ko indi, ñun mën nañ ko jël si. Yow boo naanee rek demal. Ñun moom suñu ataaya ñaari kii la quoi, ñaari kaas ngay naan, lëwal ak deuxième, amul troisième. Tabaski nag mu ngi ñëw, fexeel ba boo jullijee ba ñëw na nga génn nga baalu àq sénégalais yi, nga baalu leen àq bu baax, amee nga leen àq bu baax. Bu la neexee sax nga jaar fa démissionné, ñun suñu yoon nekku ci. Mais voilà, ak a neexoon ma am pouvoir boo xamante ne damay seeyal nit yi disparaître. Bon, Ibrahima Kane, maa ngi lay béggee, mon ami, mon frère, sama tailleur bu aay bi nekk ca Touba, set loxo lool, nekk jeune, vraiment am jom, di liggéey, di defar affaire yu nice. Numéro téléphone am ngi nii, tabaski gaa ngi ñëw, woo leen ko waa Touba ak waa Sénégal, fépp foo nekk ci Sénégal, boo ko woowee commandé ko mu ñawal la ko taf taf, daal di la koy indil ak foo mënti nekk fii nii. Mon ami, mon frère, amal jàmm, Yàlla na sa jàmm yàgg, liggéey bi rafet na, gis naa loolu.